Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Ñu dellu waxaat jërëjëfe Baye Niass. Ñun ñëpp ñu dellu waxaat jërëjëfe Baye Niass. Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Kàddu gi nag tey du bari. Gannaaw ba nuyoo kilifa yi tedd yi nga xam ne ñoo teew fii ci Medina Baye Kobato, ci kilifa diine yi ak kilifa aada yi, sama waajuru baatin yi ak sama waajuru zaahir yëpp, ak mbokk yi ak soppe yi. Di am mbégte bu baax nag di nuyu Cheikh Mahamadul Kabir Alassane Deme bi nga xam ne tey moo fi teewal mboolem njabootu Thierno Alassane Deme, waaye tamit di nuyu Zeyda Fatimata Deme bi nga xam ne tey moom mooy mareenu daayira bi. Di nuyu suñ sëriñ Cheikh Abdoul Baaxi Assane Deme nga xam ne jotaay bii ay at tey 20 at ak léegi moom moo ko taxawee di ko dundal ci tàgg yonent Yàlla salaa salaam ak ci fàttalikul ñu jëm Yàlla ci. Cheikh Abdou Baaxi Assane Deme, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla, Yàlla gën a dëgëral. Di nuyu mboolem njabootu Ceerno yëpp, ci ku jiitu ba ku ci mucc, ci góor ak jigéen, ci mag ak ndaw. Wax dëgg Yàlla, bég nañ trop, di bég beneen yoon tamit ci Baye Dramé nga xam ne tey moo suñ bunt ci kër googu. Di nuyu mboolem samay waajur yi, lu ko daggee sama yaay ak samay nijaay yi nga xam ne bàyyi nañ seen lépp ñëw, waaye di nuyu excellence yi Marie Sock, waaye tamit di nuyu excellence yi Mouhamadou Lamine Djiba. Wax dëgg Yàlla, bég naa trop ci ñi nga xam ne ñoom ngeen tuddee bis bi, nga xam ne seen ay waajur lañ ci xadara bi. Waaye tamit bég naa lool ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk invité d'honneur, nga xam ne Modou Fall tudd na seen tur, ku ci nekk maa ngi lay tudd sama xol. Waaye cër bi ngeen am ci mbooloo mi, cër bi ngeen am ci man, moo tax ñu tuddee ne loolu. Lu ñuy wax nag tey du bëri, sëriñ bi Cheikh Abdou Baaxi Amar. Wax dëgg Yàlla, sant nañ Yàlla bu baax ci bis bi tey, bu baax. Damay wax daal, sëriñ bi, ngeen ñaanoon Yàlla, Yàlla dëgëral suñu xol yi, feesal suñu xol yi ci imaan, parce que loolu luñ mën a am rek, loolu moo ñu ko may. Amuñ ay millions de, amuñ benn business bu ñuy def. Man mii Baba Diallo, aw ma sax taabul buy jaay tàngal, loolu na ko ñëpp xam. Duma transporteur, duma business kat, te kenn dégguma te kenn duma ci mës a dégg ci njubati, parce que dañ maa yar laataa sax may nekk taalibe, waaye samay waajur dañ maa yar. Soxluma alalu jàmbur, soxluma dërëmu jàmbur, duma lasaraat kat, duma business kat, waaye bëgg naa bàyyi te wóolu naa Thierno Alassane Deme. Sama rakk dafa ma woo ba ma ñëw, mooy suñu caat, bëgg ma lool. Mu ne ma: "Sëriñ bi, dama lay ñaan, wax ma fooy jëlee xaalis, parce que man ci daayira bi laa bokk, comptable laa ci daayira bi, waaye xam naa ne lii nga def ñun munuñ ko." Ma ne ko: "Yaa rabbi rek ak wóolu sama sëriñ, loolu rek moo may nii laa ko wax tey." Loolu nag liñ ko may mooy imaan, dëggu. Sëriñ bi Cheikh Abdou Baaxi, Cheikh Mahamadul Kabir, maa ngi leen di ñaan ngeen ñaanal ñu, ñun waa Liwaa'ul Hamdi, Yàlla saxal suñu dëggu. Loolu rek laa bëgg ngeen ñaanal. Luñ mën a am ëllëg, loolu moo ñu ko mën a may, parce que lu dul Yàlla day jeex, mais Yàlla du mës a jeex. Ñaanal ñu rek loolu, ñu dëggu rek, suñ imaan sax.
Waaye maa ngi dénk mbokk taalibe yi, dëgg-dëgg kontaan naa ci yéen. Yal na Yàlla fente ci bu baax. Sëriñ bi, ñaanalal mbokk taalibe yi, mboolem fédération Alhamdi ci njiitu muqaddam yi nekk Gambie, Baye Rahman ak Baye Babacar Sow ak Baye Niass Sow ak Cheikh Aliou Dieye ak ñoom Baye Cheikh, ñoom ñëpp, du ma limee doo matal. Waaye sëriñ bi, maa ngi bëgg nga ñaanal mbokk taalibe bi Alhamdi. Seen moyenne d'âge motul 30 ans, waaye liñ réalisé ci faydu, nit dund na ci faydu ba génn àdduna réalisé. Sëriñ bi, gàmmu gi dama bëgg nga ñaanal mbokk taalibe yi, Yàlla ubbi leen ci wërsëg gannaaw ba mu saxalee seen imaan. Loolu rek laa bëgg ñaanal. Yow dara ump la ci man, xam nga li ma mën ak lu ma mënut, waaye xam nga ne dëgg-dëgg mbokk taalibe yi, taxawaay bi rafet na. Projet bii ngeen taxawal tey muy jumaa ji, dëgg-dëgg su temps bi guddoon dinañ nettali fuñ nekk, fuñ jëlee dërëm ba mu agsi fii. Benn ONG financé wuñu, benn millionnaire financé wuñu, ñun ñoo commencé. Te li ma ko commencé mooy dama tukki ñëw, sama benn mbokk taalibe tubaab ñu ko wax Babacar Pirou yëkkati 2000 euros jox ma ko addiya. Keroog 2000 euros yooyu laa commencé fondation. Ñuy dem, sëriñ bi, mbokk taalibe yi di dugal benn saak, ñaari saak ba mu agsi fii. Ñenn ñi summeeku pour mu sotti, ku mel ni Omar Sadj ne bunt yëpp maa ko def, ku mel ni Sona def tegam ba teggi tontinam am 300 000 dugal ko ci jumaa ji. Mbokk xaddam yi mu ñoom Baye Rahman futteeku, ñoom Baye Babacar futteeku, ak mbokk taalibe ba tey jumaa ji agsi fii tey. Keroog bañ ne jouru korité, bañ daje ak mbokk taalibe sëriñ bi ne ah, ñun ren sëriñ bi waxoon na ne du gàmmu tànk ibul jumaa ji, te waxu sëriñ bi man nu mu mën a doon rek nañ ko dëggal. Mbokk taalibe ne léegi sëriñ bi la wax, ma ne kon nañ def ubbite jumaa ji. Jouru korité, 1 heure du matin lañ réunion, amul dara. Bu ñu doon wasifa, béton yi dañuy jam ndax siiñ, te benn dërëm yoruñ ko. Kii technicien bi ne ah, bu ñu amee 4 millions dinañ mën a raax rek peinture. Ma joxe ndigal naa ci kon dañuy ubbi jumaa ji. Korité bi suba gi ñu joxe affiche yi ne kon inauguration le 15 juillet. Ñenn ñi di tëf tëfi di ragal di ma oo ci suuf ne sëñ bi lii nu mu mënee nekkee, lu ñuy dese matul 40 jours. Ma ne leen nañ wóolu suñu waaj rek, te comme que sëriñ bi waxoon na ne buggul gàmm tant que ubbul jumaa ji, nañ doyloo loolu. Waaye maa ngi lay xamal ne sëriñ bi, man 2 semaines bii nii, man sama jëm bopp def naa lu mot lu ëpp 15 millions ci jumaa ji, te jumaa ji bu ëpp na 70 millions jëm 80 millions. Amul fenn fuñ leb, amul benn ouvrier bu ñu yoreel dërëm, amul dara luñ def lu njubadi pour dugal ko ci jumaa ji. Bokkoon na sama ñaan, képp koo xam ne nar na jël alalam dugal ko ci jumaa ji te nekkul loo xam ne Yàlla gërëm bu mu dugg. Nit ñëw na ne ma suba dama lay andil camion nangam, camion nangam. Sëriñ bi, yow xam nga lépp lu may wax. Ma delloo ko ko ne ko soxluwuma ko. Lépp lu waaye di andi ay camion camion, soxluwuma ko. Sooy def, defal te Yàlla tax. Maa ngi am bâtiment bu ma rëdd dem ba kuule, ma arrêté bâtiment bi ne Modou Fall jëlal lépp lu nekk ci bâtiment bi def ko ci jumaa ji. Bâtiment bi ngi parewul, te suñ bâtiment bi tey bu tawoon mu daanu, waaye boobu jërëjëf, Yàlla na taw mu daanu, parce que dinañ am wéy boo xam ne du dañ tabax jumaa ju mel nii, bâtiment bi daanu, loolu Yàlla na am sax. Ñun Baye moo ñu am, lépp lu ñu am Baye moo ñu ko may, luñ mën a am ci àdduna Baye moo ñu ko may. Mission bii lañ am, luñ mën a yegg rek Baye moo ñu ko may. Bugguñ kenn, xamuñ kenn, wóoluñ kenn ku dul Cheikh Ibrahim. Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Gàmmu gi gàmmu sant Yàlla la. Tur bi ngeen doon mooy Hamadoun. Tey dëggal ngeen ko. Ay ndaw yu amul sax 30 ans, ay étudiants, ay élèves, ay jigéen, tey taxawal trésor bii. Loolu sant Yàlla rëy la. Yàlla na Yàlla saxal ngëm googu si ñun. Ñi ngi gërëm ñëpp, ñi ngi sant ñëpp, di gërëm sama nijaay Moussa Ba. Def na ci man yar goo xam ne rëccuwuma ko. Su ma ko gërëmee, gërëm naa ay magam. Wax dëgg Yàlla, Jéggal leen ma tey, bëgguma tudd ay tur, di tudd tur diw diw diw, parce que tey sëriñ bi daal li ma soxla mooy nga ñaanal sama mbokk taalibe yii Yàlla booleel ma ñu nekk ay milliardaire. Loolu rek laa soxla. Képp kuy wax ne mbokk taalibe Baba Diallo laa, ànd ak man ci Yàlla rek te rek rek te Yàlla tax, sëriñ bi ñaanal ma mbokk taalibe yi nekk ay milliardaire. Li ma bëgg te warlu ko tey mooy balaa ñuy wax déwén kër Thierno ñu tabax ko, tuddee appartement diw, appartement Alima, appartement Zara, appartement nangam, appartement bu ne juróomi néeg ak saa. Ñaanoon ñu Yàlla sëriñ bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.